Salaamaaleykum mbokk internet yi, ñu ngi leen di siyaar, di leen nuyu, di am yéene di àndaat ak yéen ci ndaje yi ñu daan def ak yéen, di leen toppal xew-xew yi. Tey nag ñu ngi fii ci marché central bu Thiès, ñëw fii ci centre Mame Diarra, fas yéene ànd ak yéen ci safar gi gars yi def fii chaque année. Daaw ñu ngi fi woon, ren nag ñëw na ñu di xoolaat mbokki taalibe yi nan la ñuy dundee safar gi, safaru sëñ Bamba gi. Lu ci waaye def rek, lu nekk rek, bu déwénee lay dàq. Ñu fas yéene àndaat ak yéen nag dugg ci biir xool gars yi nu ñuy dundee safar gi, comme sunu mbokk yi taalibe yi, ñoom Tafa Gueye, ay gars yi Cheikh Mandaw, ñoom ñëpp a ngi fi. Ñu ngi ànd ak yéen nag ak seen site internet AG Pro TV, ñu dugg xool gars yi nan la ñuy dundee safar gi. Ay ca bismillah. Waaw, kon ni leen ko waxee mbokki taalibe yi, tey jii ñu ngi taxaw ak sunu benn jëwrin ku ñu xam ci yoon bi di murit. Wax dëgg yàlla, tey nag daa bokk ci ñi nga xam ne ñoo organiser safar gi. Ñu laaj ko. Murit, ñu ngi lay siyaar.
Waaw, ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Waaw, tey dañoo ñëw àndaat ak yéen ci safar gi, comme daaw ñu ngi fi woon. Tey nag ñu ñëw di xool ba xam safarug daaw gi ak safarug ren gi yan coppeteku la am, ba xam am na ay changement, te am nañ yaakaar ni safar gu ñëw rek day dàq moroomam ba ci des.
Waaw, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, yéen waa AG Pro, ñu ngi leen di bëgg bu wér a wér a wér, di nuyu mbokk taaliba yëpp ñi nga xamante ne ñoom lañ bokk liggéey bi, di sant bu baax a baax, di ñaanal sëñ Muntaxa mu yàgg fi lool ci ànd ak wér, yàgg taxaw màggal gi, di ñaanal suñu sëriñ, suñu wasila, sëñ Murtala mu sëriñ Fallou, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Waaw, safar gi boobu, wax dëgg yàlla, dañ ciy sant bu baax a baax, ndax sant bi biñ fi nekkee ba léegi ci commencé di def ay safar. Chaque année ñu def safar, wax dëgg yàlla, mais chaque année daal dañuy gis yokkute gi bu baax a baax a baax, wax dëgg yàlla, ndax liggéeyu sëriñ bi moom amul tànki ginnaaw, tànki kanam rek la am.
Waaw, sama xalaat de mooy kontaan rek, kontaan rek, di leen sant, di leen gërëm. Man sama njëkke mooy ñëwee ci suuf, moo xëy moo ci ngoon daal la ma ne démb si ngoon la ne ma boo damaa bëgg dañuy safar, damaa bëgg su subaa rek ngeen jàppale ma ci togg yi. Ci laa xëy ñëw fii, waaye ndékki nañu, macha Allah, ndékki nañu ba suur. Ñoo ngi nii di préparé añ yi fi mu ne nii, léegi mu pare incha Allah rek ngeen xéwlu rek, kontaan ci yéen rek, waaw.
Moo tax at mu jot, wax dëgg yàlla, berne yi day gën a yokku, liggéey bi taalibe yi gën a yokku, xam nga mu gën a yaatu daal. Wax dëgg yàlla, bëgg nañ waa marché bi yëpp ñu berneel leen, xam nga, ba ñëpp kontaan, jàng fi ay xasida, wàcc fi ay kaamil, tudd fi sunu borom. Loolu daal la sëriñ bi santaane ci safar, te wax dëgg yàlla taalibe yi ñu ngi ci.
Waaw, ñu ngi nuyuwaat mbokki taalibe di leen siyaar. Sëñ bi, maa ngi jégul, dégg nañ laaj bi, waaye dañoo bëgg a leeral rek li sabab liggéey bi. Waaw, ndax fii ñi ngi nekk centre commercial Mame Diarra. Tur nag day wuy borom, ndax fii ñu nekk, buñ ne centre commercial Mame Diarra Bousso, kon mel na ni moom ay murid, ay taalibe ñoo fi yàlla moom ñoom la fi suñu borom dajale. Waaw, bi fi yàlla dogalee ñu daje fi di ay murid, di ay taalibe, amuñu lu dul màggalu sëñ Bamba gi. Léeg-léeg ci la mbokki taalibe di nag daan ne nañ waxtaan naka la ñuy doxalee ci ni ñuy waajale màggal gi. Ñu ne kon de dara gënu ci ñu def ko safar. Waaw, comme mbokki taalibe ci bari gis nañ ñuy def safar, ñun nit nañ taxawal safar. Ci la ñu àndandoo waxtaan ci, biñ ci waxtaanee ñu déggoo ci ni fu at mi delseetee nañ jàpp benn bis ñu def ko mi màggalu safar, ñu def ko fii ci centre commercial Mame Diarra. Def nañ ko nag, yaakaar naa ñu ngi ci ñu ñeenteelu at, comme ni nga ko waxee. Waaye chaque année bañ ko njëkkee def, dañoo seggoon ay café, jàng alxuraan, jàngi xasida, daal di koy tasaare jox ko mbokki taalibe yi. Ca déwén sa yàlla dimbali ñu, ñu togg fi lu mat ñaari mbana. Ca ginnaaw déwén ga yàlla dimbali ñu toggaat fi ñeenti mbana, ànd ko mbokki taalibe yi nekk ci biti, ñu àndandoo ko def ko benn ba yaatu woon na lool. Waaw, li ma la wax lépp nag boole nañ ci jàng alxuraan ak jàngi xasida, nga xam ne génn ñu santaane sëriñ bi, ni ko sëriñ bi waxee rek lañ ko defee. Togg bernde joxe te amuñu ci xaaj ak seen, jàng alxuraan, jàngi xasida, noonu la ko mbokki taalibe bi àndee di ko defee fii ci centre bi.
Waaw, fas yéene defar ba mu baax rek. Ñu ngi nii waa centre bi, ñun ñëpp ñuy booloo nekk benn. Man gan laa fi sax, waaye safar gaa ma fi soog a fekk ren, waaye gis naa ni daal ñun ñëpp nekk nañ benn, déggoo nañ tamit. Waaw, lu kenn wax rek su baaxee ñëpp ci la ñuy jaar, ñu àndandoo liggéey defar ba mu baax. Waaw, loolu daal lañ nekkee fi ci centre bi moom.
Waaw, booba nag ba léegi ñun toll ci 4 at, waaw.
Akasa murid akasa, comme ni ñu ko déggee rek mbokk taalibe yi, leeral na bis bi niñ ko commencé ak bañ ko waajee ba léegi, niñ koy dundee, niñ koy àndee mbokk taalibe yi, ñu rafetlu loolu. Dafa mel ni niñ déggee waxam sëñ bi, loolu la santaane. Li ci gën a am importance mooy dégg nañu ni dañuy jàng xasida, dinañ wàcce kaamil, Te j'espère que yaakaar naa tamit ngoon gi, comme ni ko jëriñ jee waxee sànq, dina am ay sikar ak yooyu noonu comme niñ ko defee woon daaw en murit, n'est-ce pas, su ma juumul?
Waaw, moom bis bi moom ak cant la, ndax sëñ bi moo ne sant leen leen ma Yàlla ci sama bis bi. Waaw, comme nag da cee wooteeg cant, ñun ñu tàmbali cant ga ba weer wi sos teroo ba léegi. Moo tax it bis bi bisu cant la. Waaw, dees na ci jàngal xuraan, jàng ci xasida, def ay sikar, waaw, sant ci Yàlla, bég bégle. Waaw, dañuy bég tey bégle, noonu daal lañ ko bëggee. Waaw, comme bis bi moom bisu mbégte la, ñuy bég ci tey bégle, ñun dañ cey bég ndax sëñ bi boole gi mu ñu ci boole, ñu fas yéene cey bégleet. Waaw, jox nit ñi ñu xéewlu, suñu paree ñu bégal xol yi, bégal yaram yi. Waaw, noonu daal lañ ko fas yéene incha Allah. Mais lépp nag ñu tënk ko ci ni ko sëriñ bi bëggee, bëgguñu cee def dara loo xam ne génn na sëñ bi. Waaw, ni ko sëriñ bi bëggee rek, jaamu Yàlla ak liggéey, ci noonu lañ ko defee. Waaw, ndax tamit comme li ma la sànq rek, ay mbokki taalibe la ñoo xam ne Yàlla dañoo dajale fii ñu ànd jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla weesul na ñu fi xëy di fi liggéey, suñu tool ne fi, suñu wàccee ñuy ñibbi suñuy kër. Waaye àndandoo gi rafet gu mu rafet ci la lii lépp juddoo. Waaw, kon nag ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax a baax. Waaw, mais nag noonu daal lay amee moom. Waaw, ak bisu cant la, dees na ci sant Yàlla, sant ci sëriñ bi. Waaw, bo mbokki taalibe yi sant ci seen biir, noonu daal la, du ko génn.
Waaw, bu yokkuwul moom gëm naa ne du wàññeeku, ndax comme niñ ko defee woon nañ koy defee waat rek. Buñ xëyee defar ay ndékki, xam nga waa marché bi xewlu, ñu togg ay añ, añi ci lañ nekk nii. Buñ paree defar ay reer tamit, jàngkat yi dinañ ñëw bu julee tisbaar ba pare, jàngkat yi ñëw ñu jàng alxuraan ji, jàng xasida yi, jàngkat yu mag dinañ fi nekk, ñu mel ne ñoom ay Seex Mbay, ay Njaase, ñoom ñëpp dinañ fi jàng. Wax dëgg Yàlla, jàng yu neex a neex comme niñ ko daan defee rek. Wax dëgg Yàlla, dañuy xëy yendu ba ngoon jot ba guddi, safar gi doog a jeex, ñu ñaanalante ñëpp ñibbi, ñu waajal màggal gi ba déwén ak jàmm.
Waaw, asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen nuyu ñëpp, di leen ziyaare, di jox kenn ku nekk wàccuwaayam. Waaw, liggéey bi boo gisee li ñu door ko nii, mu mel ni bi mooy ñeenteelu at ñu koy def. Liñ ko doon, lu tax ñu koy def nag mooy jàppale Serigne Touba ci li mu wax ni murid bu nekk, képp ko xam sama mbég sa mbég la, bis bi bu ñëwatee na ngeen ma ci dimbale, sant la ma ci Yàlla. Ci loolu nag ci lañ commencé sant Yàlla googu, ci lañ commencé comme ni ko murid yëpp defee, commencé ko ci premier safar ba jour màggal muy 18 safar, gi sant la Serigne Touba ci loolu nga xamante ni moom la waxoon ni képp comme sa mbégam sa mbég la, bis bi saa yi ñëwee na nga si sant la Yàlla. Loolu daal moo doon liggéey bi nga xamante ni ñu ngi koy taxaw fii centre commercial Mame Diarra, di si ànd ak jëruñ sëñ Fallou Mbar mu jiite liggéey bi. Ñu nekk, ñu dañoo nekk ci wàllu xéewlu añ yi, mel ni suba defar nañ ay ndekki ngi séddale ko mbokk taalibe yi, lépp mu nekk ab sarax boo xam ne dañ koy génne rek ngi jëm Sëñ Tuubaa. Loolu moo woon daal liggéey bi.
Waaw, ñoo ngi lay siyaar bu baax ñoo.
Waaw, dafa mel ni yow yaa yoroon wàllum laajte addee ji, dajale jeeg yooyu noonu.
Waaw, salaamaaleykum nag, maa ngi nuyu jaam yi bu baax, di leen ñaanal nag Yàlla may ñu wéer ak gudd fan bañ mën a fekkee li jëm ci màggal bu baax. Waaye nag maa jiite woon loolu, waaye dama ko bokkoon ak ñeneen ñoo xam ne tubaarkàlla booy yu am yitte, parce que man déjà 3 at a ngi nii bañ ko dalee am ba léegi man maa ko féetewoo. Mais ren nag dama tànn ay booy yoo xam ne booy yu am taalibe, yoo xam ne ñu bëgg, ñu am Pastef bokk, ñoo xam ne ñoom laa àndal ci liggéey bi. Booy am solo bokk. Bon, bañ dalee laaj ba léegi nag taarkàlla, laaj nag dafa métti, parce que yenn saa yi nga dem laaj mu xaw a doy waar lool ci moom, mais da daan yomb, da daan yomb. Dafa am booy yoo xam ne ñi ma daan àndal kaay booy am solo, booy am solo ñoo xam ne bon booy damay bëgg ñoom waxtu fu ma waxee rek ñu teewee ma. Kaay, ah daa bañ nag, mais nag li ma ci xam daal mooy liggéeyal Serigne Touba, lu waay am di ko ci def, na nga gëm ne ki ngay liggéeyal ku dul Serigne Touba moom moo la mën a fay. Ndax ñi nga xam ne dañuy teewee liggéey bi, seen jëf rek moom la suñu borom di xool. Nit bu xeebee li muy jox, suñu borom xeeb li mu lay jox. Waxtu wala suñu borom dénkee dara nga nekk ci nim la waree, da ngay daal di nekk ci tawfeex foo toll. Man daal li ma ci xam mooy liggéey Serigne Touba daal amul dellu ginnaaw. Loo ci am dee ko ci def, loo ci suñu borom di fay yow ak suñu borom la. Man daal loolu laa am lu ma ci wax.
Kon sëñ Maam Gor, kon ni ko jëriñ Gora waxee, rafetlu nañ kàddu yi wax dëgg Yàlla. Kon sëñ Gora, mën naa am ñu xaar leen ci ngoon gi kon wala?
Waaw, baax na. Ci ngoon gi am na beneen programme buy am, parce que bu ñu julee sàkkusaan bu noppi, ginnaaw bu ñu añee, danañ fiy jàng kaamil, durus fi xasida. Ngoon gi am na ay yëkkatikat yoo xamante ni invité nañ leen pour ñu mën a ñëw yëkkati ci ngoon gi. Lépp ñu def ko liggéey Sëriñ Tuubaa, def comme ni ko Sëriñ Tuubaa bëggee, muy jàng alxuraan, jàng xasida ak bernde.
Waaw, man nag bokkuma ak nit ñi, man du ma sant kenn ci benn bis, ndax lax li waraloon mooy li ñuy liggéey ni liggéey Serigne Touba la. Buñ ci sant nañ sant ki ñu yóbbee bis bi, ndax bu du toon moom tey jii bis bi du am. Waaw, kon nag bu ñuy sant nañ sant ki ñu ki woote bis bi muy Serigne Touba. Waaw, nañuy sant kooku rek. Ñi ci des nag ñoom kenn ku ne dina sant sa bopp, ndax loo ci def lu ne di séntu ñu sant la, da ngay daal di réer.
Ndax ka demoon wuti woon loola ba mu ca nekkee ba muy metti booba, ñun suñuy maam boog ña nga ca la leen neex. Kon tey ji moom bu demee ba am loola ba pare ñuy wut ñeneen ñu ñuy sant ci liñ ñuy jox non, loolu man damay jàpp ne loolu moom yàpp sëriñ bi la. Li ma gën a ngëm daal mooy li nit ñiy def, nañ ko sant la sëriñ bi. Bu kenn séntu ñu sant ko. Waaw, loo manti def rek sant sëriñ bi rek. Waaw, man daal loolu laa ci am.
Waaw, comme ni ñu àndee nag yéen ci bis bi boobu ba léegi, sunu mbokk internet yi, dafa mel ni boobu léegi ñu ngi ànd ak yéen ci bis bi. Gis ngeen ni ñu leen interrogé jëwriñ yi ak yaay booy yi, ku nekk joxe nga ci sa kàddu yu am solo, macha Allah, rafet na. Su ko defee ñu àndaat ak yéen ci kanam tuuti bu bernde yi paree. Presque yaakaar naa gis ngeen ni léegi bernde yi noppi, bu paree ñu àndaat ak yéen ci bernde yeeg yooyu ak sikaru ngoon gi, incha Allahu rabbi.